Mu ngi ciy wax jëm ci wàllub li ñeel wàllub peut-être def transformation, ndax gisoon nañ ne am na yeneen ci ñi bokkoon ci kuréel boobee di Benno Bokk Yaakaar, génnoon nañ wax ne dinañu demal seen bopp. Laataa nag loolu di am, xëy na bokk na ci li tax mu daal di jël décision boobu, moom président de la République bi woon Macky Sall, pour ñu ku ci nekk mën a defal demal sa bopp, def transformation, peut-être alliance yu yees la ñuy waajal.
Waaw, non, APR moom Macky Sall tasoon na ko avant muy dem. Ndax ba mu jàppalee noonu APR yi bañ falu, ca la ko tasoon. Tasar kay la ko war a defaat nii, tasar maanaam.
Tas tasar.
Waaw, tas na ko ba pare, parce que mënoo di dem élection yu toll ne présidentielle, sa candidat bi kenn xamul da ngaa ñuul ci côté am, kenn xamul da ngaa weex, kenn xamul ban tànk ngay feccee ci wetam. Ba ñu ñëw perte pouvoir bi nii, nga gis yenn résultats, yenn département yi nga xam ne leaderu Benno yi dañ ko doon gagné comme ndox bu ñuy naan, ñu ñëw di ko perte goo xam ne maanaam élection présidentielle yi sax li ci am, pour bañ cee yàgg ci point boobu, li ci am élection législative yi ñu jëm lay leer. Xam nga Ndeye Fatou Ndiaye doon naa ko dégg fii mu naan problème bi am ci biir élection présidentielle yi, war nañ cee mën a ubbi enquête, xam li ci am ci biir dëgg-dëgg réellement. Te man nag loolu jërul ubbi enquête, nañu bàyyi ba élection yii di ñëw, législative yi, ngeen xool département yi, ngeen xool leaderu Benno yi ni ñuy rayee seen bopp, ni ñuy rayee seen bopp pour bëgg a gagner seeni département, parce que ñaar lay am ci ñoom. Benno ak ñi ñu àndal bu ñu tasee defarwaat, ñu am majorité, xam nga tax muy baax ci ñoom? Dina tax ñu mën a yiir seen bopp ba njàppaan bii di Ousmane Sonko du leen mën a jaay doole ci rapport di leen jàpp, ndax dina mën a dina bu leen soxlaa dina lever seen immunité parlementaire pour doo ko jote ci ñoom. Te bu boobaa ñoom en tant que député, comme fi mu ne nii moom nañ ma baal, gatsa gatsa lañ woote, ku ci nekk di nga mën a xëcc sa njaboot boot sa ginnaaw. Moo tax majorité duñ ko fooyee, te lii leen Macky Sall woo dañ ciy dem, parce que dinañ xool defaraat APR ba nga xam ne parce que Sonko mii leen visé bëgg leen a jàpp pour jaay doole dugal ci kaso bi benn benn. Bu boobaa ku ne di nga am sa immunité parlementaire, ñu am fa doole ju ne muut ba bu ne diw laa soxla, ñu ne ko déet, duñ la ko jox. Xam nga député moom doo ko sëq rek dugal ci kaso bi mu leer. Léegi nag boobaa dinañ rayante ci ngay xam nag élection présidentielle yi waa Bennoo ndekete genn wàll gi liggéey lu ñu am, liggéey lu ñu woon Amadou Ba. Léegi nag Macky Sall moom comprendre na loolu, xam na ni Bennoo divisé na. Léegi mu ne naa ko tas tasar, léegi ñu mën a ànd booloo. Géew boo gis nag dina am ñu mën a ànd. Tey jii dina am ñoo xam ne bu Abdoulaye Daouda Diallo génnee, ñoo Abdoulaye la ñu àndal, bu keneen génnee kooku la ñuy àndal, kii keneen génne kooku la ñuy àndal. Mais ñoom ñëpp en réalité suñ demee ba booloo jot, ñooy bokk naani waat. Xaw ma comprendre nga li ma la waxam déet. Gis nga Macky Sall, élection présidentielle bu naroon a jàppale waa Benno, day génne juróomi candidat am, ñu tasaaroo, ku nekk say nit voteel la. Buñ demee ka ca génn ñu dajaloo ji waat. Kon waxuma la Jomaay du fi am ñaari nit, mais defuñu ko. Ñenn ñi seeni département dañoo yolomal, dañ ko gagné, dañ ko daan gagné largement, ñu ñëw parce que ñii jubawuñ Amadou, ñenn ñi Macky lañ bëgg, le Macky wax ak ñoom suuf kenn xamu ko. Léegi nag nii bu ñu demee, ku nekk da ngay sauver sa bopp, ku nekk rek da ngay góorgóorlu ngir mën a nekk député pour mën a am mu mbalaanum kiir laay pour mën a mucc ci njàppaan yi, parce que ñii kenn sàccul nag, jaay doole lañ jëm. Na la leer ne sa Sénégal moom kenn sàccu fi, ci jaay doole lañ jëm. Ndax nag mënoo di jàppi sàcc làq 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 gaa laa sana gaa ñi saaxo, xam nga loolu jubut. Munoo di dàq làq ay sàcc nga làq général Birame Diop ndax yaa ne terme sud moo ko doon dagg di jaay. Kon kenn sàccut, léegi dañuy obligé di nappatu. Kon Macky Sall lii mu def nii pour sauver leen ñoom la nag benn instant, donte dugal na leen ci kàmb, mais pare na pour génne leen ci. Suñ ko déggalee mooy ñi mën a ànd beru nii ànd, ñi mën a ànd def nii ànd, ñi mën a ànd bokk seen liste. Suñu paree ñu fexe li ñu am ñu dajale ko, def ko jarale sax, def ko benn groupe parlementaire, toog ci digg assemblée nag mel nañ meloon. Mais nii ñu nekkee nii bu ñu ci demee élection, non, du baax ci ñoom, parce que problème mu positionnement la ñuy am. Kenn ku ne naan fii nga war a dugal sama nit, fii nga war a dugal sama nit, fii nga war a dugal sama nit. Léegi ku nekk na dem ak sa mbooloo nekk tête de liste, ku nekk dem ak sa mbooloo nekk tête de liste. Suñu paree ba génn ci essence échéance yi, ñu dajewaat nag waajal 2029. Lii mooy solution bi heure bii képp nag.
Très bien, am na solo Ibrahima. Ba tey ci li nga xamante ne moom moo jëm ci mbirub Benno Bokk Yaakaar boobu nga xamante ne gisoon nañ ñi fare ci ñoom temps yi ñuy génn ñoom itam di yëglu jëm ci peut-être mën nañu wax génn am déet ci biir coalition boobu. Ñu gis ne itam ñu ngi waajal bu baax li leen di législative yi peut-être ak Assemblée nationale bi nga xamante ne boo moyul dinañ ko dissoudre fii ak le 12. Ci wàllu woowu, ndax du indi gàllankoor ci APR? Ginnaaw gis nañ ne ñu bari dañ doon Ŋàññ seen doxalin naan c'est un parti boo xamante ne il n'est pas structuré.
APR ñàkk structuré wu moo ko may 12 ans de pouvoir yëpp, élection bu ñëw mu gagné ko, parce que ay stratégie lañ doon teg. Ñaareel ba mooy Alliance pour la République, c'est une bande d'amis et un groupe de lobby. Bande d'amis, le groupe de lobby accompagné par une armée mexicaine. La bande d'amis mooy ñi nga xam ne ñoo sës ci Marème Faye Sall. Le groupe de lobby mooy ñi nekkoon ca palais ba ak président Macky Sall. Armée mexicaine bi mooy ñi ne ci digg bi, war cee jot seen wàllu, jotuñu, war a mos mosuñu, ñooy xëy fëgg fii, fëgg fee, yuuxu yuuxuwaat. C'est ça l'Alliance pour la République. Et que APR bi ko président Macky Sall commencé sacrifier dafa yàgg, parce que ba muy door dafa am ay jeunes, ay cadres, ay sages ñu gëmoon projet bi, ànd ak moom comme ni ndaw ñi gëmee woon projet Pastef. Moo tax des fois su may gis Pastef ak arñe biñ toppee Ousmane Sonko, damay jàpp ne c'est normal, parce que génération bu ñëw dafa am benn présence buy teew nga ànd ci. Man moo tax mënuñu maa, man mënumaa yéem stratégie politique Pastef yéem moom, parce que donte aw ma yenn âge yi, mais jigante Ablaye Wade ak Macky Sall ak Abdou Diouf am nañu ci xam. Ñoom seen époque la, seen génération la, day jeexi après beneen ñëwaat, c'est des époques. Mais tey président Macky Sall ba mu gagné, bokkoon na ci nag ci kàddu bi mu waxoon mooy la loyauté de l'engagement de Benno Bokk Yaakaar à ses côtés, mooy on va gagner ensemble, on va diriger ensemble. Il l'a respecté avec le Benno, mais gagner ensemble, diriger ensemble en laissant à rade ses militants, ses responsables yi gëmoon sa projet ànd ak yow. C'est ça, loolu mooy mbóot bi nga xam ne moo sonal Alliance pour la République. Moo tax pour ñu reconfigurer waat dana difficile. Segam bi ñu nekk ci pouvoir bi mosuñoo bëggante, ñu ci bari APR siis nan, soxor nan, ñaane nañ seen biir, yàqale nañ seen biir, ba mujj bi liñ naan ku ñaanee sa ndono, xaw ma nuñ koy waxee.
Deewin ñaaw.
Sa deewin ñaaw. Ñoom dañu ñaanante seen biir ba seen deewin ñaaw.
Waaw, dëgg la de, et c'est confirmé.
Ñoom rek ñoo daan seen bopp, ñoo toroxal seen bopp, ñoo rendi seen bopp. Ñu dem ba ci biir nag, président Macky Sall amoon na yaakaar ak confiance ci ñoom di leen di jàppale. Ñu dem ba ci biir, ñoom ñu wëlbatiku di bëgg a warax président Macky Sall, président Macky Sall warax leen. Ñoom i neen la de, ñoom i neen la. Président Macky Sall diggante ak Amadou Ba ba léegi leeragut lan moo ci am problème.